Jërëjëf Aliou Ba. Yacine, maa ngi lay nuyu ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM yëpp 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 yëpp, fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yéen a ngi koy déglu ci 94.0, waaye ñu ngi ci suñu page Facebook, ngeen ñuy am nii en live si page RFM l'officiel, ngeen koy am seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'homme passe partout. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, maa ngi nuyu passe partout. Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Noonu am na solo, passe.
Ziar naa la bu baax Aba. Di nuyu Ndiaye Lomfor. Nuyu auditeur auditrice su xalaas yëpp. Waaw.
Ban heure nga yeewu?
Tey nag moom, tey damaa teel yow. Tey 4 heures laa yeewu.
waa Ah, kon kay del fàttaliku ci sa gars yi kon.
Ma xanaa xamoo Aba, ñooñu su ma leen nuyoo, heure bi may yeewu lañ may fay.
Ndeysaan.
Heure bi may yeewu. Te la plupart nag ay jigéen ñoo ci ëpp nag.
Yes, macha Allah, ñoo bari jom.
Jigéen ñi.
Waaw.
Jigéen ñi ñoo ñi yeewu fajar di liggéey. Jigéen ñi si ëpp.
Am nañ jom de.
Waaw.
Ay jàmbaar dëgg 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 dëgg.
Leer laa la wax de.
Waaw, ay jàmbaar dëgg.
Ci ñooñu sax Njaay, am na ñoo xam contacté nañ ma. Nee nañu nañ leen dimbali ci maanaam ñi nga xam dañuy liggéey ci kër yi. Ñuy liggéey ci kër yi. Maanaam ñu leen di woowee fii ay jànq. Daf ci am ñoo xam te ne weer bii nii ñu ngi tey la 16. Fayee kooguñu. Te ñu ngi jëm ci tabaski.
Ab rajo bu mag bu nekk ci Sénégal, weer wii bii am na ñu ma envoyé, employé yu fa nekk yu ma envoyé ay SMS naan ma: "Abba, ndax lii mënoo leen ko xalaas ba tey fayee kooku ñu?" Ma ne leen loolu kii la quoi, loolu diffamation la, mënuñu koo def. Rajo bu mag, wallaahi, rajo bu mag boo xam ni tey jii fu RFM teg ay magam mu teg fa magam. Te waaw, te fayagul ay employé am nii.
Waaw, loolu jafe na de.
Wallaahi.
Loolu jafe na de.
Ah.
Fu RFM teg
mu jéem faa tegi mbagam.
Ah.
Mu jéem faa tegi mbagam.
Nañ leen dimbali Aba.
Yàllay maye de. Waaye Yàlla dina la may loo xam ne day.
Wallaahi.
Yàllay maye daal, nañu sant Yàlla. Waaye rajo fii ci réew mi, rajo boo xam ne fu RFM teg tànkam mu teg fa bosam.
Jéem.
Daa mënta ne.
Jéem.
Waaw, jéem nag moom ku ne sañ na ko.
Mu teggi tànkam di ko jéem a teg.
Waaw, léegi rajo bu dul fay weer kay, war nga xam ne boo nee rajo bu mag la, da nga koy surtout kii rek saga rek. Ban rajo la?
Fay, ah, fayagun de, rajo bi fayagun, xam na fayagun de, rajo bi fayagun de.
Rajo bu fayul ba weer wi de, ba heure bi de ci fay la jëm.
Employé kay moo wax naan ma: "Abba, lii moom da ngeen ko war a wax parce que ñun mënatuñoo muñ." May la.
Ma ne la rajo bu fayul ba heure bi ci fay la jëm.
Waaw, dëgg dëgg lii laay.
Aba.
Waaw.
Gars yi dañ may laaj boobu ba léegi lan mooy occasion car ak nu ñu mën a xamee li ko occasion car indi. Li may njëkkee mooy ku ci bëgg leeral yu gën a yaatu occasion car, woo leen ci 33 864 08 11. 33 864 08 11, wala nga dem ci seen site web occasion car, da ngay bind occasion car collé.com. Di nga xam yi nga xam ne ñoo ngi koy def. Mais li ma leen mën a jukkil ci li occasion car di def mooy livraison fii ci Dakar, quartier bu mu mënti doon, colis boo bëgg a yóbbu, moo xam oto koy yóbbu wala moto wala lu mu mënti doon, fii ci Dakar dañu koy def. Et au delà de Dakar, ci réew mi, région yi, colis booy mën di yóbbu, occasion car dañ la koy yóbbul. Application bi ngay télécharger ci Apple Store wala ci Play Store. GP yi nga xam ne dañuy bëgg seen liggéey di dox, nit ñi di leen mën di situer, di xam kañ la ñuy départ, comme ubbi nañu frontières yi. Nañ dem ci occasion car ñu inscrire fa seen i activité ak seen i contact. Nit ñi soxla GP aussi nañuy dem ci occasioncar.com, dinañ fa gis li GP yi di liggéey. Parfum, collection parfum de classe BS, le parfum de l'année, nga xam ne am na pour góor, am na pour jigéen, accessible na, yomb na, te looy xool ci originalité ci parfum ak variété ci parfum mi ngi ci parfum de classe BS. Marché boo dem am na fa, boutique cosmétique boo dugg, boo ko laajee ñu andil la ko. Ci ay numéro la, mais numéro bu ci nekk am na bu muy àndal. BK Gold di bazin boo xamante ne ji bazin double la, 160 centimètres. KSS Trading, waa kër Serigne Saliou ñooñu ko andil. Aba, diggoon naa la ci bazin yi de. Am déet?
Waroon nga ma cee jox de.
Ana Pape Ndiaye? Pape, andil ma bazin Eba, dañ bazin Aba dañ ko fi indi, am ñu ko jël wala am ku ko jël.
Ak sama bos.
33 800 978 03 65 wala 77 549 98 36 wala 77 556 00 58. Bazin BK Gold, couleur yëpp disponible na, qualité, garantie yim àndal yëpp. Aba, ki ko ñaw ba sol ko ba taxaw ba xool ko rek moo ko mën a xam. Mais conseillé naa ko ñëpp ci tabaski ren gi, yéen, seeni doom, seen yaay, seen papa, essayé leen boobu bazin, Aba.
Dégg naa ci fukkeelu fóot bi. Dégg naa ci fukkeelu fóot bi. Ci nga xamee ni moo baax. Boo ko fóotee ba mat 10 yoon.
Waaw.
Ci nga xamee ni moo baax.
Xadu ci la effet yi soo gën a génn.
Ci fukkeelu fóot bi.
Te boo defoon nag albaat nga koy fóot de.
La ilaaha illallah. Ay, dafa mel ni fi ñu toll ni fête bi lañu jub léegi nag, Ndiaye.
Aba.
Fête bi dana am lu ci am yu am solo yoo xam ni xale yi war nañ koo éviter, parce que daaw la woon, xaw ma daaw géej, man sax Daaw ma fi fekk. Dafa amoon lu xewoon ca benn place la woon. Ci marché. Benn xale bu jigéen di fa dem pour feet yeeg yooyu, am lu mu fa séq ak benn waaye bañ xalaas ko fii. Damay sensibiliser xale yi rek ne leen feet bi nañu xam ni benn fat la. Te feet bi ak corona ànd dem fenn du ci xaj, sol lu seer mën na cee bañ a xaj, ak teg ay cheveux bay tax ngay jaay sa ngor. Yooyu yëpp mën naa nekk.
Non, erreur bi sax mooy boo ko solee foo jëm.
Waaw, loolu laay wax nii.
Boo rayee sa bopp ci jënd yére, seen coiffure yi nga xam ne dafay cher. Ñu daj ca lu nekk, xam nga fu muy mujj, nu ngeen koy waxe?
Kuku sina.
Mi ngoog, kenn du la gis, doo dem fenn, parce que yow boo amee jot wala ñàkk war ma bay génn di seeti nit ñi, ña ngay fekk ñoom am nañu mat gu toll ne.
Wallaahi.
Xam nga li gën di doon gàcce mooy seeti nit ba dugg ca kër ga mu jox la gel. Loolu mooy mënoon ngaa bañ a ñëw.
Wallaahi, ba pare
ngay wax ak moom mu takki masque, mooy wax ji Aba, gis nga fii ak 21 ans, 22 ans, bon, fii ak 30 ans, promoteur immobilier yi dina bari lool ci réew mi.
sa masque.
Xam nga lu tax?
Tax?
Sëy yu bari ci kër yi lañ leen takk. Ba corona bi tàmbalee ba léegi, ñaata sëy? Xam nga kenn takkeetul ci jàkka yi.
Jàkka ji.
Ci biir kër yi la ñuy mayee. Doom yi ciy judd ay promoteur immobilier yi.
Aba, feet tabaski bi la nekk nii. Dama laa yéex a dégg, Ndiaye.
Ndiaye.
Waaye dama laa
Ndiaye. Ndiaye, xam nga Gardénal?
Lan?
Gardénal, Gardénal.
Gardénal, déedéet.
Gardénal, ñi nga xam te dañu am problème épilepsie, mooy seen garab.
Ah d'accord, médicament la.
Amatu ci réew mi. Amatu fi. Ñoom nag bu leen affaire bi daanelee fi mu doon nii, am nañ problème. Ñi ma ci woo bari nañu trop. Waaw.
Ndeysaan.
Xam na nu ñu mën a lijjantee loolu nag.
Ah, jombul waa ministère ñu ngi lay dégg, jombul kilifa yi amee wàllu wér-gu-yaram ñu ngi lay
Yaakaar naa daal noonu daal lañ ko bindee, Gardénal.
Gardénal ay ca nañ leen taxaw, dafa mel ne déggoon naa xibaar boobu de.
Waaw.
Feedoo tabaski kii lu xew?
Ndiaye, comme li ngeen doon fi daan wax rek. Yéen ak ñoom baan ak yooyu, groupe WhatsApp yi. Groupe WhatsApp nga xam ne da ngay dugg xamante nit ci WhatsApp, mosoo koo gis, xamoo fu mu dëkk. Amaana mu yónnee la photo boo xam ne wóor la ndax moom la. Nga dugganteeg moom, mu ne la damay jaay, bu la jaayul yow nga boole ko sa mbokk mu jaay ko. Mu dóor ko. Ndaw si sëram moo ko booleeg kii ne dafay jaay ay Getzner rek, ay cheveux.
Te sœur bi ci WhatsApp bi la ko xamee.
Te sœur bi da doon génn ak waa ji, mais mosu koo gis. Ci groupe WhatsApp lañ xamante, jëlante ay numéro di waxtaan, waa ji ne ko dafay jaay.
Loolu mooy relation aveugle.
ay bagage Tabaski, waaw. Ndiaye.
Waaw.
Doxalal.
Ay ca ñu déglu.
Dafa am ku yóbbu sama xaalis, koo xamante ni def na ma woon liggéey, léegi may jëflanteeg moom. Première fois la nag, première fois la muy si julli gi démb la ma ko def. Fan yi yëpp day dégganteeg man téléphone, xamal ma ne ma moom dafa am place. Waaw, dañ maa boole moom, ki ma boole moom nee na ma dafa am place, day jaay ay greffage, ay cheveux, ay saag, lépp. Lu mat une semaine mi ngi dégganteeg man ne damay indil ay bagage yu ma jaay. Ma ne ko waa baax na, incha Allah. Léegi ñëwaat temps après, ma xamal ko ne ko dafa am bagage yu ma bëgg yoo xamante ni damay jënd, am lu bari lu ma jënd, su ko defee nga am yoo xamante ni yoo ma jox la, bu fekkee dana mën a nekk su ma jaayee vaisselle. Munuma amul benn problème, ndaxte man dama koy defal jàmbur, ñi ma koy defal xamuma leen, xamaanuma leen, te yow am na sax ku ma boolee yow, waa kon xam nga man sax yow yaa tene. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ma ne ko kañ nga may mën a utal bagage? Mu ne ma damay tukki, waaye lundi incha Allah dinaa ñëw Kaolack, dafa am benn maire bu may indil foofu ay bagage, su ma ñëwee rek dinaa la ko indaale soyos, dinaa ko takk ba mu baax. Ma ne ko baax na. Léegi bi lundi bi jotee nag, ay 10 heures yooyu moo woo ko. Bi ma ko wooyee, mu ne ma maa ngi nii di préparer pour ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma taala sa connexion, après nga wax ma yi nga bëgg yëpp ak sa yi nga bëgg, ma tànn indi la. Léegi après ma taal sama connexion bi, ñuy jokkoo, ma di ko wax moom muy dagg bam pare. Mu ne ma léegi pare naa, li nga bëggoon yëpp daggal naa la ko. Waaw, léegi maa ngi nii di jël oto pour ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko baax na. Léegi bi mu jëlee oto di ñëw, mu ñëw ba si yoon bi, avant muy départ ne ma léegi bu dee yor nga fi xaalis nga am loo ma envoyé, ndax dama bëgg jël oto bu ndaw waa te dama bëgg am yoon bu gaaw, sama bagage yi dafa bëri, looloo tax kii dem long voyage foog nga am xaalis. Ma ne ko waa baax na, yow ñaata nga bëgg ma dugalal la? Mu ne ma léegi danga may dugalal ndax yaa ngi 200 000. Ma ne ko déedéet, li ma fi yor moom motul 200 000. Mu ne ma léegi ñaata nga fi yor? Ma ne ko sama compte 100 000 kese moo fi ne, boobu am naa lu ëpp loo sa, waaye loolu laa ko wax. Léegi nag naa xas naa ko ba ne ko sama compte am na xaalis.
Su ma ko woowaatee na ko yoru day ñudu man damay fen. Léegi xaaral ma wax ko ne ko léegi li fi nekk validé naa waaye demut matu 100 000. Léegi mu mujj wax ma ne ko ginnaaw mi ngi yëkkati ne daf may jaay am lu ma lebal, su ma waxee ne ma dama soxla lii lum tuuti tuuti, su ma ko dugaluloo sax day yaakaar man li mu may wax dafa mel ni gëmuma ko, te mën naa am sax damay seetlu ba xam xool ba xam si man su ma laajee dinaa ko jox wala duma ko jox. Léegi ma ne xaaral ma envoyé ko jàpp si Yàlla. Ma ne ko yëssi na, mu ne ma yëssi na. Après léegi mu ne day ñëw, lu nekk si oto bi yëpp mi ngi may woo téléphone ne si oto la nekk. Man nag maa ngi dégg riit, xuma riit mi fu mu nekk waaye maa ngi dégg riit. Léegi moom ba yees si Fatick mu woo ma ne ma maa ngi Fatick. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw seen fii dafa sori de. Ma ne ko waa Kaolack dafa sori. Léegi mu dem di dem di dem di dem di dem ba ay 18 heures yu ma waxoon woowu ma dégguma ko. Ma bàyyi ba ay 20 heures dégguma ko, ma daal di ko woo. Mu ne ma maa ngi si yoon, dama yësagul ba léegi. Léegi après bi ma ko wooyee noonu rek mu sonné deux appel jëlut. Bi mu jëlutee après mu woo ma dama gis sa appel moo tax ma woo la. Ma ne ko waa dama la doon. Mu ne ma dama doon nelaw. Mu ne ma léegi tey ma yes ci dugg naa Kaolack. Léegi après mu coupé. Bi mu coupé léegi woowaatuma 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 ba ay 23 heures man maa ko woowaat sax. Léegi mu xamal ma ne ma yessi naa waaye dafa guddi, incha allah suba dinaa la woo 9 heures danga jot si sa bagage. Mu ne ko baax na. Léegi bi 9 heures jotee moom woowu ma ba ay 9h30. Ko bi ma ko wooyee téléphone bi dafa sonné ba dagg jëlut. Ba ay 11 heures nag ma woo ko fekk la rocc piisam yëpp.
Dégg nga ba.
Door la.
Dégg nga de.
Door la loolu.
Léegi nag sëram bi nga xamante ne moom moo leen boole.
Mooy ki doon gën a waaj te xamu ko.
Waaw, sër bi moom tamit wax na fi mu xamee waaje man mu leen boole.
Ñoom ñu nekkoon ci relation bi.
Waaw.
Dañ ko déglu.
Ñëwal.
Assane moom gëmal na ñi bagage yëpp dagg na ko ba complété ko. Bi li mu wax sama sœur bi la ma wax ne complété na bagage yi, dagg na yëpp, mi ngi teg noonu bagage yi ba ne su añee ba pare balaa 18 heures dina yegg Kaolack. Ba li muy départ mu envoyé ma message ne ma maa ngi si yoon. Ma envoyé ko message ne ko demagoo, mu ne ma départ naa bu yàgg. Ma mujjee lire message am, mu ne ma maa ngi tollu Fatick léegi ma yegg. Ba bi mu yeggee message bi ma mujjee envoyé na ma yegsi naa, wante de damaa sonn te dafa xaw a guddi, damaa bëgg suba ci 9h incha allahu dinaa ko yónnee ay bagages am mu jot ci, bu ko defee man maa jox sama xaalis. Ma ne ko waa àdduna de, ma ne ko dafa doy waar ba nga xamante ni soo yeggee, ma ne ko àndal ak moom ba ca këram, ndakam yow dañ laa wóolu am ci yow confiance lool. Ma ne ko dangay dem ba këram nga xam fu mu dëkk, parce que ëllëg dafa jar a sóoraale. Man ma waa baax na, amul benn problème, incha allahu dinaa dem ba këram. Su ma demee ba këram, ma ne ko mu toog, ma toog, ma jox ko bagage yi. Mu ne ma nag su ma koy jox bagage yow laa xamante. Ma ne ko amul benn problème. Ma ne ko lépp loo xamante ni am na ci ëllëg sama diggante sa digganteeg sama sœur, ma ne ko taxawal nga wax ma, ndax xam naa ko bu baax, caaxaan yëkkatiwu ko, jaay kese moo ko tax a jóg. Ma ne ko jigéen la te dafa gëm boppam, liggéey rek ko tax a jóg. Ma ne ko looloo tax ma bëgg leen a boole, ndakam dangay jaay ngeen jàppalante. Affaire bi nag noonu la demee, te ndeke xam naa ni jaayul deful dara, ndeke dafa bëggoon a jaay suñ kaw rek jàll. Loolu la. Man nag Assane xamante wuñ, musuñoo toog, musumaa dem palaasam tamit, musuñoo toog, musumaa dem palaasam. Benn groupe su lañ mos a xamante, mu jël sama numéro ci suuf, envoyé ma message, waxtaan ak man ba mujjee envoyé ma ay greffage, na ma man damay jaay. Ma ne ko ah, mu ne waa. Ma ne ko lii de rafet na. Ma ne ko te ñit de dañ fee nekk di liggéey, ëllëg bu Yàlla defee ba tabaski bi di waaj a jub si, ma ne ko danaa la booleeg sax ñoo xamante ni dañuy jënd samay morom ak man mii. Ma ne ko bu soobee Yàlla yaa ñuy jaay, duñ jëndee ji fenn. Mu ne ma waa baax na, bañ yegg ci. Yónnee ma ay jes na bagage yëpp yi ma mës a yónnee yëpp, photo mag yëpp maa ngi ko yore ni sama téléphone, dara dañu ci, dara dañu ci. Mais nag man musuma toog ak moom, musuma koo xam, musuma wax tamit fii mooy place am. Benn yoon la ma mës a wax ne ma sama place mi ngi nekk kii Sandaga. Te li mu waxaat sama sœur bi tamit yëgoowuñ, dana ko man sama place maa ngi nekk Pikine place bi. Te place bi moom Sandaga la ma wax ne ma maa ngi dëkk Pikine, dana place bi Sandaga la nekk dëkk Pikine. Léegi nag su ngeen si mënee taxaw ngeen jàppale ñu te Yàlla tax bañ xam Assane mii ban genre nit la, dina baax trop, parce que lii mu def nii mën na koo def ëllëg yeneen jigéen def ko yeneen nit, te lii baaxul. Bi ma koy boole ak moom boobu dëgg la, maak moom dañuy génn benn. Tamit bi mu demee ba di ko dugalal xaalis bi, ci laa ko doo ba mu ko dugalalee ba pare, ci la ma doog a laaj sama sœur bi. Ma ne ko maanaam moom mosuñoo gisante, mosumaa dem palaasam tamit.
Léegi ana Assane mi ñuy tuumal?
Assane a ngi noonu.
Wax na.
Wax na.
Jox ñu.
Déglu Assane.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla damay ñëw. Yàggatul dara. Li nga ma wax ni, xam nga lépp lépp ñaata la sa xaw na bari de. Yow ñaata nga yor nii instant bi? Ñaata nga yor foofu?
Ah, 200 000 nga fi yor. Waaw, amul problème. 200 000 nga yor, après amul problème, man dinaa la ko indil. Bu desee ma bàyyi la ko fa. Après boo jaayee nga envoyé ma ko, loolu du problème, ndax du ma mën a ñëwaat ba Kaolack. Yàlla baax na, envoyé ma ko, dégg nga. Ñun bu ñuy sonn, yéen a tax ñuy sonn. Bilaa bu ñuy sonn, jigéen ñi ñoo tax ñuy sonn daal, barke Alxuraan. Mais bu la neexoon def leneen, bu la neexoon sa xaalis bi nga yor mën nga si def leneen, mais dañ si gis liggéey, kon dañ siy jàppale te Yàlla rek tax. Doo ko mës a réccu nag, doo ko mës a réccu, barke Alxuraan, bilaa, dégg nga.
Soxna si, yaa ngi si jàmm? Na ko guddi gi baa yéen nga am jàmm rek. Maa ngi si yoon bi nii de, dégg nga. Seen tali bi xaw a xat, mais seen dëkk boobu daa sori de, ah sori na trop. Waaw, mais maa ngi nii si yoon bi ñëw, xam naa moom lu mu guddi guddi dinaa ñëw, dégg nga.
Assane eggul Kaolack ba léegi.
Lii nii, maanaam lii ay vocal la yu mu yónnee woon.
Waaw, lundi bi muy dem, bi mu nekkee ci yoon bi.
Xam nga tamit nit ñi, Njaay, war nañoo commencé yeew nag quand même. Chaque fois nga dégg dañu fi dóor diw, dañu c'est que il faut nit ñi di ñaaw njort. Il faut que ñuy ñaaw njort. Bu yeboo na nga dégg dafa soof ay moom dafa compliqué wala dara, mais nii dafa war a ñaaw njort de. Lu ñëw rek romb, lu ñëw rek romb. Il faut que nga bañ yenn yi. Nga bañ ko, même bu dee am na loo ci perte, nga bañ ko.
Bari na ñoo xam ne sax abaa nañu sant Yàlla bi fi rajo yeeg télé yi nekkee, parce que xam nga Assane mii, balaa jant so moom ndaw si dina dégg dara ci moom, parce que Assane am nay mbokk dib sénégalais. Am na ñu ko xam, ñoo xam ne ñi ngi dégg RFM. Moom bu déglul xalaas, am na ñu koy wone ko sawaay sa der baa ngi yàqu. Moom kay ñaara mën a am. Tey tey lu bañ a dem, ragal Yàlla, bañ a delloo xaalisu jàmbur, baa mu ne comme sama der yàqu na ba pare naa tëdd ci li may tëdd rek.
C'est ma fou.
Voilà, mais li nga wax rek lay delloo si waat. Nañu bàyyi ba gis nga ñaari mbir bu yombee rek tey ci. Mbir bu yombee rek tey ci. Bu la nit ne boo ma jëlee lii yóbbul ma ko fële, boo demee boo ñëwee ma jox la 10 000, toogal nga xalaat lu tax mu war a yombe nii.
Nag nit ñi nag toog xalaat boobu lañ amul tout le temps de.
Ah, danañ ko jéem nag.
Man damaa gëmul ne Assane la tudd.
C'est ça. Yow ah, yow egg nga ci foofu.
Parce que Non, si ah kii Aba, gis nga booy dem par exemple ñii di dem di louer chaise yi, ñi may dégg xam nañ li may wax. Nit dafay for fi benn quarante rek dem jox leen ko quarante jàmbur, jël fa 100 chaise wala 200 chaise dem jaay ko. Amoon nañ fa xaalis bu meloon noonu, benn mbokk ñoom sax Daaru Juuf ba waaj ñu ngi ko jàppoon xam ban marché. Dañuy dem yóbbu quarante jàmbur bàyyi ko fa, nga jàpp ne borom quarante moo la sàcc, fekk fa quarante jàmbur lañ la jox.
Waaw, loolu it mooy bëgg gi rek.
Photo yi ñu lay yónnee du nekk seen ay photo, photo jàmbur lañ lay yónnee, nga jàpp ne ñoom la, fekk du ñoom, jox la beneen tur. C'est bu fekkente ni yow waye di nga waye di boo xamante ni yaa ngi génn nit ko mës a gis, ko mës a xam, ba koy boole nit, amal matu wax nit ki ne ko kii musuma koo gis, xaw ma ko, musuñoo toog man ak moom. Waaye bàyyi ba mu yónnee ko xaalis après nga doog ko wax naan ko kii mosuñoo gisante man ak moom, mosuñoo toog, te chaque fois yaa ngi naan ko yéen ñaar yéenay génn tamit.
Waaye ñii defar affaire du bâche yooyu di nit ñi di ci dugg di ay di def ay jouer ay carte xaalis, ñooñu dañoo am ay këyit yu leer ci yoon.
Mooy tombala xam nga.
Waaw, gis naa bu mag ca Ouest Foire, bu mag. Moom sax ñoo bañ a am ay këyit moom.
Léegi xam Léegi xam nu ñuy def. Boo wàccee wala nga dugg sa kër.
Waaw.
Demal nga laaj leen ndax dañoo amee kayit.
Man dama am dëj.
Boo fa rombee Suba
Ku faatu?
King Kong mooy
suba du leen gis.
Golo gi gënoon mag parc an.
Moo faatu.
King Kong moom lan xool léegi lañ ma ko wan nii. King Kong mooy golo gi gënoon a mag parc an. King Kong ñun ñëpp dem nañ fa daan ko seeti. King Kong ah mën nañ ko woowee sax maam.
Man kay bi ma ko njëkkee gis laa xam ne mbokk ngeen.
Maam King Kong. Alifa demal demal.
Occasion Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Goldie ñoo leen doon may xalaas.
Allo, président de la République, président ci ko doon.